واكتب له صلى عليه بالسلام في آله وصحبه الباقي السلام بكل حرف من تل الأروف بشارة ينمو بها معروفي. Barke Borom Tuubaa.
ملك مولد النبي سفرا بشارة خالدة لم تكفرا نفح مولد النبي ربيها الأول الذي أرى الينبوها.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Sohaybu, nga xam ne ndigal lu bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, jaar ci Sëriñ Xabbaan moom Cheikh Mouhamadou Fadel, agsi ci moom, mu war koo jottali mbooleem ñi yëngu ci xasida yi ñëpp ak nu ci waay mën a yëngoo, moo xam kuy jàng la, njàngum yëkkati, wala ab kuréel, wala kuy durus, wala koo xam ne nii day fàggu ay bernde yu jëm ca ñooñi. Sëriñ bi di Sëriñ Xamsatu nee na mi ngi ciy woo ñëpp. Xam naa damay ubbi Sëriñ Aliou Diop rek mu gën a jotal, gën a leeral. Kon ñu yem foofu, ñaan Yàlla ñu yegg ci ak jàmm.
Muy ndigal lu bàyyi ko Cheikh Mamadou Muntaxa jëm ci mbooleem jullit yi, rawatina murit yi. Muy bis bu mu tànn ngir ñu jàng ci Alxuraan al Karim ak xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Xam naa suñu tuddee alxuraan rek, xel yëpp dana dem ci Sëriñ Maam Mor Mbakke moom Sëriñ Fallu. Yàlla na sëriñ bi dolli ay leeram, dolli ay ngërëmam, ndax su mosaan toll ci waxtu wi day takk ndigam, tëji daaraam, tëji këram, taxaw temm ci bëgguk sëriñ bi ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Waaye lam bëggoon lépp, Yàlla na ko amee na mu ko bëggee ci barke Alxuraan al Karim, barke mbootum xasida yi, barke yoonu murit. Mu mel ne liggéey bi borom dane bu mu laal suuf, muy Cheikh Ahmadul Muntaxa. Moo tax bi Sëriñ Maam Mor delloo ci boromam rek, mu jël liggéey bi teg ko ci loxo Sëñ Modou Xaban moom Sëriñ Fallilu Mbakke, mu ànd kook mbokkam mu wax mii di Sëriñ Amsatu Mbakke. Ni ma koy faral di waxee rek, sëriñ bi moom alxuraan la ak xasida, te alxuraan ñi maanaam ñi ngi ko xelli woyal ko muy xasida yi Sëñ Tuubaa yi, nga xam ne daray xasida génnul alxuraan, daray alxuraan génnul xasida. Sëriñ Muntaxa mi xàmmee nag bi mu ñëwee di Sëriñ Tuubaa booba ba tey, fu mu yëkkatee njàngum alxuraan day toftal ca wet ga njàngum xasida, ngir alxuraan mënta dem bàyyi xasida gannaaw, xasida mënta dem bàyyi alxuraan ginnaaw, ndax moo doon toolub sëriñ bi. Sëriñ bi jox Sëñ Mouhamadou Xaban ndigal nag ngir altine ji ñu jëm ñu dajawaat ca barabu Sëriñ Tuubaa bee ja jumaa ja ak li ko wër lépp ak fépp fu ab murit nekk te nekkal fa Sëñ Tuubaa. Su waxtu woowu jotee ñu bokk yi wëlbati suñu yitte yëpp jëmale ko ci alxuraanul karim ak xasiday Sëñ Tuubaa yi. Loola nag day firndeel rek Sëriñ Muntaxa yéene gum ñu yéene ay njariñ, ndax xam ngeen ne fukki fan yi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ab jullit defulal Yàlla lu baax lu toll ne li muy def ci fukki fan yii di fukki fan yi Tabaski, muy fukki fan yi nga xam ne moo gën ci ati at bisi àdduna yi. Sëriñ bi jox nu ndigal nag ci fukki fan yi ñu war cee daje jàng alxuraanal karim ak xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Nun nag sunu wet mooy xasida yi, moom la Sëriñ Amsa di woote gannaaw bi mu woote waale Sëriñ Xabbaan ci njàngum alxuraan mi, waaye nag mi ngi woote bu wér a wér a wér te du ko feddali njàngum xasida mi, di xam le ne fañ ko daan defee rek fa lañ koy defee. Pencum Sëñ Tuubaa mi fa la murid yëpp di daje, waaye ahlu xasaayit moom ñi ngi daje kër Sëñ Abdul Ahad. Sëriñ bi nee na mi ngi koy soññi mbooleem kuréel yi ak mbooleem duruskat yi ak mbooleem jàngkat yi, tey santaane xéewal yi. Ku daan togg na nga toggaat indi, ku daawul toggit na nga togg indi. Na ñëpp waajal xéewal yi, xéewal yi na bari lool, kafe ak meew ak yamuy àndal yëpp na dikk, beñe yi na dikk, xéewal yi daal na doy sëkk, na mel ne nganuk Daaru Salaam ga. Loolu la sëñ bi bëgg, maanaam nag nganuk Daaru Salaam ga demee woon rek, daa bëgg bis bi demee noonu yi. Mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax nag, bëgg nun ñëpp ñu teel ko, teele ko, àndandoo ko ba Sëriñ Muntaxa am lim bëgg. Ndax xam ngeen ne Sëñ Muntaxa ci biir am lim bëgg, li ñu bëgg lépp ci lañ koy amaale.
Kon liggéey baa ngi noonu, altine lay doon, muy altine ginnaaw suba ji rek, suñ ci yegg ak jàmm. Sëriñ maa ngi koy woote ci kër Sëriñ Abdul Ahad. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
فثرت بشر جملة الأقران، هويت ما هواه السابقون، وجاءني قوم مرافقون.
إني أخاطبه في البر مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا، فجاءتني ربي بالآلاء يبلي أن أعود للبر ردي كل من بارا. على النبي سلي بالتسليم بالكرما، وارفع وزدني يا بحضر في أبكارا.